Ma fàttali leen ni ñun xam nañ fi ñu jëm. Ñun tandu suñu de ba tombe ci nguur. Dañoo togg projet, présenté ko Sénégalais yi, xeex 10 at, 10 ans ñu koy xeex. Kon ku jaare foofu ba ñu jox la nguur, xam nga fi nga jëm. Xam nañ fi ñu jëm de. Ngeen di fàttaliku samay vidéo yi ma préparé woon pour waajal li nga xam ne moom la gars yi doon waaj pour fakastal suñu projet. Dama leen waxoon lenn ci vidéo yooyu, na ngeen ko déglu bu baax. Man dama am royukaay ci politique, mooy le plus grand maître politique du monde, ñu koy tuddee Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jànguma Machiavel, liiruma Machiavel, liiruma Sun Tzu, liiruma Georges Burdeau, lu dul pour am note bi may nekk première année droit constitutionnel. Dama leen wax ni ki dàq politique ci àdduna, loolu dàqantewul ak dara nag li nga xam ne mooy cosaanu réew mi, mooy li ñu tuddee laïcité. Te suñu bos ñun ñu togg ko ci suñu mu méngoog suñu culture, mooy état bi dafa nekk à équidistance ak diine yépp, respecté diine yépp. Loolu kenn du ko laal, kenn jegewu ko. Ñi doon wër di wax, dem ci kër diine yi, dem ci chancellerie occidentale yi, ne leen ñii ay extrémistes lañu, ñii ay jihadistes lañu, tey am nañu gàcce. Waaye ñi leen doon déglu tam ba gëm ko, te mënoon nag déglu leen Alquran wax: in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu. Ñi leen doon déglu ci loolu, ñoom it tey am nañu lu ñu rus. Moo tax li xew Sénégal, ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Ñun ñëpp la war a doon leçon ci ñun. Nañuy nawante, di dégluwante, di rafetante njort. Koo xamul, rafetal njort ci moom ba keroog mu lay won safaan wi. Waaye ku noonam di ñawal, boo moytul pantalon bi du jot wala yére bi dina cëkk. Noon yuy dem di wër di wax. Tey bi ñu toogee ba léegi, ñépp la ñu yemale. Ku bokk ci jàngu bi, ku bokk ci diine islam, ku bokk ci tarixa bi wala tarixa bële, ñoom ñépp la ñu yemale ci Sénégal. Te Sénégal dëkku réew jullit la, réew gëm-gëm la, ñun ñépp ñu yar ñu ci loolu. Loolu ku ko fi bëgg a jële, yaa fiy jóge ci lu gaaw, amul sikki sàkka. Kon li may wax dàqantewul ak lii ma tudd léegi, mooy man sama royukaay ci wàllu politique, ki Yàlla yónni mu nekkoon ci situation bu ñu nekkoon, amul ngànnaay, amul alal, amul bàjjen, amul nijaay, amul ku ko aar, mu jox ko projet bu toll ni boobu ñu ko joxoon, mu am fu mu jaar ba eggali projet ba, ba tey ñu nekk ay milliards milliards. Kooku ku ko mënul rey ci politique, koo fi jàpp, jàpp nga ci neen. Kon fàttaliku leen ci vidéo boobu lan laa leen waxoon. Dama leen ne door nañu mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak li mu fa dund. Ñu jógee ci wàllu Makka, gàddaay nañu yegg si Madina. May leen jamono bi ma doon def vidéo bi, ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya. Ñi jàng xam nañu Hudaybiya ak lañ fa signé ci pacte, ak noonu nu mu mayee yonent bi alayhi salaam 10 at yoo xam ne ci la tabax ndëgër laay gi nga xam ne moo ko may keroog bi muy jublu ci Makka, fatu Makka bi mu am, guerre amu fa, xeex amu fa, parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes, mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar. May leen bu ñu jógee ci boobu, te dinañ ci gagné bu soobee Yàlla. Def nañu Hudaybiya, am nañu ko yëg, am nañu ko yëgul, teg ko ci xam-xam ak xel. Jóge ci Hudaybiya ñëw ci fathu Makka, mooy élection bi ñu weesu. Yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ, ñu ko ciy sant bu baax.
Kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii? Mooy gannaaw fathu Makka, naka la yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir yi. Li may wax nii waxuma ko ci wàllu spiritualité, maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam du julleek woor kese de. Waaw, dafa amoon dimension temporelle. Ci dimension temporelle boobu laay wax, nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension par temporelle boobu, naka la ko yoree woon. Moo tax suñu gaay yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique, jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, sans pour autant leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison. Léegi nag on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. Gis ngeen ñii, ñii duñu seen moroom, te sénégalais yi koy gisal seen bopp. Jamono jooju lañu toll. Ki ñuy roy ñun ci politique, naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn. Ba njëkk mooy bi mu duggee biir Màkka, nee na baale naa, baale naa képp ku doon def tey leen rek dégg-dégg laa bëgg. Waaye di dellu sant Yàlla, ndax tey ñu ngi nii am ay ministre, tey ñu ngi nii yor gouvernement, tey ñu ngi nii yor ay député. Yoon bi métti woon na lool, ngeen am ci nag taxawaay boo xam ne dinaa ci dellu si, waaye nañu ànd ak déglu rek. Dama ne moom bi mu yegsee dafa ne baale naa, waaye baale bi mooy lan? Est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi? Musuñoo wax ni baale nañu ku sàcc alal réew mi. Sooy baale da ngay baale li nga moom. Dërëmu réew mi moomu ma ko, président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, kenn ci yéen moomu ko. Kon mus see bokk, te suñu discours yépp mun nañ ko génne, kenn du ci génne gis contradiction ci point bi. Kon d'accord nañ ci. Te ma ne gars yi, bi ñu jëlee réew mi ak léegi, li ñu gis doy na waar de. Jarul lappi-lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax, te fa la ñu jëm. Est-ce que baale bi ñu wax baale bi, est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu? Kon ma dalal xelu ñépp ni lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax-paraxe. Ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ca géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem. Bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu. Kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk. Jàpp nit parce que da doon manifester, au lieu nga dem jaarale ko yoon su dee daf ko war rek, waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Dama ne dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de. Dem recruter ay nervi, jox leen ay ngandaay, ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey, est-ce que bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Kon dama bëgg nit ñi ànd ak tey ak dal. État dafa am nu muy doxee, te ñun politique boolewuñu ak état de. Ñun dañoo xam état, jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi. Moo tax lu ñu yóotu ba téye ko, xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër.
Ànd leen ak tey ak dal, ñu ngi ci liggéey bi. Lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale? Man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese, lañ ma def man mu jëm ci man, mën naa ko baale, baale naa ko, loolu kay amul problème. Te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baale, baaleel, parce que baale day féexal xol, baale day yokk nit du ko wàññi. Loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale. Waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at, jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw, tiiñal la, yàq sa liggéey, dugg sa vie privée, essayer tas sa kër, toj say oto, dóor la ay lacrymogène, tëj la kaso, loolu yépp ñu def la ko ca jamono ja ngay ne opposition, nga ànd ak muñ, jiital Yàlla ba Yàlla jox la ndam jaaree ko ci Sénégalais yi. Xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn: ñun suñu responsabilité en tant que ñu yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci, mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ñi ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi. Ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll, weer wi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gën a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accord ma ci seen politique gu mbay mii, d'accord ma ci seen politique càmm gi, d'accord ma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi, ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp, duñ ci am tolérance ci kenn. Barki démb, semaine passée, ministre de la Justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi. Dama ko: monsieur le ministre, defal sa liggéey, ñun newuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax loolu lañ doon xeex démb, duñ ñëw tey di ko dëggal. Kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat, soxlawuñu xulookat, xam nga li ñu soxla? Liggéeykat, jublu ci liggéey bi rek. Te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. Noonu ñu ko bañee ci kenn kenn ku ne, noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu, moo xam da ngay bind, moo xam da ngay yor télé, kuy wootewu journaliste, parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk.
Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi moo tax. Ay waxu ñàkk fulla. Ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Bu dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko. Lu ne dégg nañ ko fii, financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. L'impôt bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé la ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon, man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man, mu def suñu bind lu ma jaaxal. Waaye nañu xam ne nag la woon woon ñu ne de, ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën. Kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la. Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi, nguur amu fi, lu ñuy nguuru amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam, ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal, lu baax la, lu baax a baax la. Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole, opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu, te kenn du leen faagagal, kenn du leen jege, ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp, bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp, bu dee njub ñoo leen ko ëpp, bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytul opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi, xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom?
Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Ngoundou ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war a dem noppalu ji, ndax bu ñu xamoon, wallaahi bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon dinañ dem toogi wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. La ñuy essayé nag, seetlu leen ko bu baax, ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse, bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am. Ma yow da nga am fusible, gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko, te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko. Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii, xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. Cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge, danaa ci doxa doxa ba mu neex ma.